Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammadin xaatimi nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Mbokk yi ñuy topp dinu bàyyi xel ci seen bi di Makka TV Asraaru Quraanu Karim, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare lu bare bare, waaye di leen jox seen wàccuwaay, waaye di kontaan baax ci bëgg ci topp gi ak bàyyi xel bi. Ñu koy defe rek waxtu ko jot gi maye, ñu ñëw jox leen ay sirru, ay secret yu am solo lool yu bàyyi ko ci Alxuraanul Karim. Tey nag ñu fas yéene ñëw jox leen benn sirru bu am solo, muy xubbeeku ci wërsëg, maanaam xubbeeku ubbeeku ci wërsëg bu am doole lool. Ñu fas yéene jox leen ko incha allahu rabbi. Bu ko defee mbokk mi, yow mi topp ak a bàyyi xel te bëgg ubbeeku, maanaam ubbeeku ko am doole ci wërsëg, dangay làbba sell, nga jullu xibla, jël keet papier marabu, nga bind ci fatihatul kitaab, nga bind ci fatihatul kitaab aaya bu ne ci fatiha nga bind ko 100 yoon, maanaam 100 yoon koy bind 100 fois. Waaye ginnaaw mi 100 bu ne, aaya bu ne, ginnaaw aaya bu ne boo ci bindee 100, da ngay def xaatimu Suleymaan ba juróom-ñaari aaya mat. Boo paree kon da ngay am juróom-ñaari xaatim, xaatimu juróom-ñaar lay doon. Fatihatul kitaab aaya bu ne, fatihatul kitaab ngay bind aaya bu ne nga bind ko 100 yoon, waaye wa ba'da kulli miya, maanaam ginnaaw aaya bu ne boo ko bindee 100 yoon, da ngay bind xaatimu Suleymaan. Xaatimu Suleymaan ngay bind ba juróom-ñaari aaya bi mat. Aaya bu ne boo ko bindee 100 yoon, da ngay bind xaatimu Suleymaan, bindaat aaya bi 100 yoon, bind xaatimu Suleymaan ba juróom-ñaari aaya yi mat. Soo paree nga wut biriwél ngel, biriwél ngel ngay wut, nga boole kook moom ak suufu marché, nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Ci kàttanu Yàlla ko def di nga ubbeeku lool ci wërsëg ba mu jaaxal la lool, maanaam Yàlla dana la ubbi ci wërsëg, wërsëg dana la yomb. Mu nekk lu am solo, lu wér lool. Ñu jox leen ko, di wax rek ngeen gën di wéy di abonné wu, waaye di partage vidéo yi mbokk yi, ngir ñëpp mën si jot ci jariñu incha allahu rabbi. Ñu ngi leen gërëm di leen sant ci topp gi, di wax ne am nañ fi ay téere lasraar, jaaro bayre, wërsëg. Téere yi am na PDF ngir ñu ko ittoo ba pare nekk fi sori, mën nañ ko am par WhatsApp. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mooy comme nañ ko xamee rek, kuy def lu bon.
Bu fa duggee Doxoo.